Amee internet Albourakh TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di nuyu ku ci nekk sa tur, sa sant, comme ni ñu koy defee saa su nekk. Waaye di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñi nga xamante ni si ni liñ naan màggal Tuubaa gi dugg nañ ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin. Tey ñaanal képp koo xamante ni si wàññeeku nga ci rek, Yàlla na la Yàlla yërëm, jéggal la, attale ci yërmandeem, te may seen njaboot yi li nga xamante ni si moom moo di xolub muñ bu baax a baax a baax. Ndax ku ne gis na ni li mu soog bi nga xamante ni si am na ci li nga xam moom moo di màggal gi. Ñu ngi jaale ñëpp, képp koo xamante ni am nga ci doom ju ci loru wala mag ju ci loru wala yaay ju ci loru rek, ñu ngi lay jaale bu baax a baax a baax. Tey ñaan Yàlla suñu borom Yàlla yërëm leen, jéggal leen, may leen àjjanay firdawsi. Papa nag, bala ñuy tàmbale li nga xamante ni si moom moo di émission bi, damay nuyuwaat ki nga xamante ni moom moo di Aydara, macha Allah, borom Kolobaan. Nee naa la Fafa ci yi muy génn chaque jour rek ci ensemble yi rafet yi, robe yi rafet yi, macha Allah. Aydara moo fi jaar, borom Kolobaan. Nee naa la sama waa ji kenn du moom ci man. Nee naa lu ma sol mu rafet rek yaa ci jaar, macha Allah, kontaan naa ci yow. Moom nag nee naa la soo bëggee ci yi da ngay woote 77 def 652 00 68, 652 00 68. Kookoy Aydara borom Kolobaan. Kontaan naa ci yow bu baax a baax. Affaire yaa ngi nice, heure bu ma solee gars yi apprécier. Yàlla na Yàlla defal la jàmm bu baax a baax. Tey nag dama seet si ndaanaan, seet si koo xamante ne si macha Allah kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ni ci la nekk di ci yëngu. Voilà, muy artiste comédien boo xamante ni si nee naa foo ko tudd rek ñëpp xam nañ li nga xamante ne si moom moo di talent am ak macha Allah ni muy bégalee doomu aadama yi. Dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internetu Albourakh TV. Maa ngi lay nuyu Aline Mbaye, di la ziar, di la jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, auzu billah, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la xawla wala quwwata illa billah. Sant bu baax papa, yow yàgg nañ depuis Pikini Production. Dëgg Yàlla, professionnalisme bi ak mbaax gi ak pédagogie bi chaque jour dañ koy gis ci yow. Kon di la dénkaat waa Albourakh rek, ndax ndénkaan ko wóolu. Bàyyi di nit ku baax, suma waay la Albourakh. Man yaakaar naa ni bokk na ñaa ci ñi ko njëkk a tudd télé ci Abou Bilal, boobu nekkagul sax télé. Waaw, Abou Baye yàgg nan mu nekk nit ku baax, un homme sans façon, chaque jour même Baye ngay gis. Woyof, boo ko woyee jot ko, day partager li mu nekk, xeebu ci kenn, làmb ji boo ko ci waxee day déglu. Kon Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex ak taysiir ak équipe bu Albourakh bépp. Di fa nuyu pël bu rafet, suma waay la, ñoom raay, ñoom ñëpp seen émission yi dama ciy dugg ñuy waxtaan. Di nuyu sénégalais yëpp jamono ji ñi nekk ci kaso bi, Yàlla na leen Yàlla suturaal, génne leen ci. Rawatina ñi nga xamante ne suñuy partisan politique lan, ku mel ni Alaaji Lat Diop, Farba Senghor, ñoom Moustapha Diop bu Louga, ak képp ku fa nekk, Alaaji Badara Gajaga, ñoom ñëpp ñu di leen ñaanal Yàlla, xam ni li ñuy dox mission la, te affaire yi noonu la. Man bokk naa ci ñi leen ñee, man yërëmuma leen, dama leen a ñee. Waaw, ndax foofu ñu dugg dama leen a ñee, bu ma sañoon nekk ci seen wet. Sa kaso et ñi ko comprendre ñoo koy ragal. Am na cëru Yàlla yoo xam fa leen koy jëlee. Am na ñoo xam ne da ngay war a dee, Yàlla làq la fa tuuti. Moo tax du lu ñuy ragal, mission la. Nit ku nekk nag war na yee boppam wala mu conscient ci boppam ba lépp lu mu dugg rek mu adopté ko, loolu mooy doomu aadama. Kon Yàlla na leen Yàlla defal tawfeex ak taysiir, ñu génn ak jàmm, ñoom Abdou Nguer ak ñëpp. Di leen feddali suñu soutien ak suñu solidarité jëm ci ñoom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di jaale xale boo xam ni macha Allah di doomu ginnaaw raay, tey ginnaaw raay ñëpp a ñàkk, ni Eva Solution, di Ndey Awa. Voilà, kooku tey man ci terrain bi laa ko njëkk a xamee, boobu yàgg na mu nekk xale, ñuy ànd ci terrain bi, taxawanoo di jël terrain bi muy liggéey. Man may ñawi, moom muy dem di liggéey. Mu du yàgg nekk xale bu am jom. Waaw, yàgg nekk koo xamante ni femme battante la, yàgg nekk ci boppam ci liggéey ak jaamu Yàlla. Di ko ñaanal Yàlla Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu mi mu bëggoon, di ku mën soppe, Yàlla na ko teeru ci barzaq Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dee nag jarul ragal, ñàkk a comprendre la rek. Waaw, ndax bu fekkee ni ñun ñëpp dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu bëgg sëñ Babacar wala Serigne Touba wala Maam Alaaji Maalik, te ñoom barzaq la ne, te ñun bëgguñu leen a fekki, kon suñu bëgg nañ ko xoola fële moo dàq fii. Waaw, ñàkk a comprendre gi rek moo ci nekk. Mais tey boo ko woowaatoon, wallahi mun la ñëwuma. Rawatina weer wii mu demee, ah, nga xam ni la mu defoon daaw la nu nangu ba tey ñu woo ko foofu. Waaw, Yàlla na teral ganu yonent bi. Waaw, ci ndigalal Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, mu teral leen nam leen doon teralee fii, mu teral leen foofu, ndax fii mooy foofu, foofaa di fii. Yàlla na ko barzaq di noppalukaayam, Yàlla na ko cat muccal ci bàmmeel. E Yàlla na ko Yàlla suturaal biir ak biti, njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla teg ci loxo borom këram, Yàlla may ko xolu muñ, ndax soxna su gaañu moo gën a metti ci lu Yàlla bind. Ku mën a gaañu boo tëjeeg sa soxna mu wàññiku, mais bu sa soxna gaañu bu ñëpp tëjoo rek musiba daal. Voilà, moo tax Yàlla na Yàlla doon sutura biir ak biti.
Yal na Yàlla dolli Sutura, yàlla na Yàlla yërëm ko moom Eva Solution. Mu nekkoon koo xam te taalibi sëñ Aboubacar Sy, comme ni mu koy waxee saa su ne ndeysaan, ay vidéo am sax gis nga loolu lay ibbee. Mu doonoon ku mu bëgg, koo xam te ne ku mu wóolu la, ku mu soppaloon la woon. Nee naa Yàlla na ko sëñ Babacar Sy teeru, teral ko ak mboolem jullit moo xamante ne si fekk nañ ko fa. Mais am na yoo xamante ne sax jurul dugg Aline Mbaye, parce que nee naa nit bu dëddoo rek, li ñuy war ñun ñuy dund mooy di ko ñaanal ak di leen ñaanal sax laay wax, macha Allah. Mais dafa am des fois dañ ciy gégg ay polémique yoo xam te ne doo sax comprendre ci li nga xam te ne si moom moo di ñoom ci milieu bi nga ne bi ñu nekk ñoom ak yéen sax, yéen ñëpp macha Allah. Des fois ñu wax yoo xamante ne si, parce que dañu seetlu jamono ji kilifa yi ci génn àdduna ak ñu fi génn ñëpp, macha Allah, foo jaar ñu jël ay baat yoo xam te ni teg ko ci seen ay der ci aji dem ki. Ndaka ngay gisee yooyu ak boo koy dégg nan la lay def?
Waa rafetul, il faut ñu nekk ay jullit. C'est-à-dire Sénégal jullit ji dañ ko teg rek ci stratégie. Buñ ko soxlaa koor, kenn ku ci nekk solo personnage. Moo tax sénégalais boo jël mën na jouer film, parce que sénégalais dafay solo personnage ci événement yi am. Bu dee màggal, kenn ku ci nekk solo personnage di parparloo, bu dee gàmmo kazalik. Mais duñu xool le vrai sens comportement diine, naka lañ ko war a jëfee. Nit ku dem, Yàlla rek moo ko mën a yóbbu. Keneen ku mu doon it loo ci jéem day fekk Yàlla nangu ni day dem rek.
Yàlla nangu ko, dëgg la de.
Mais dee moom moog wërsëg ñooyam. Ala kulli aal, ala kulli aal, ak lu mën a xew, nit fi Yàlla tudd sax dee ak moment bi mu ko tudd doo jaas, doo ko romb.
Déedéet, déedéet.
Léegi nag dafa am lu xew loo xam ne mooy réseaux sociaux yi, li yàq Sénégal ci la bokk, parce que nit ñi xoolatuñu comportement nit ki, mais seeni vie rek lay xool. Léegi nag daf leen di permettre ñu génn seen diine, génn seen éducation de base, di wax loo xamante ni pour vie rek a tax ñu di ko wax. Te loolu dafay jaram moytu, parce que nit bu génnee àdduna loolu du lu ndaw, parce que Yàlla mi ko fi indi woon jël ko, te leen rek la la ci sant mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, mooy ci moom la ñu jóge te ci moom la ñuy dellu.
Dëgg la.
Kon lu ci nit di wax na rafet, ndax lu ci nit di wax di nga ko waxaat. Te wax ju ñaaw amul njariñ sax ci kuy dund, wax malaak nit bu génnee àdduna.
Wallaahi.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay santaan nit bu génnee àdduna lu nit xam ci lu baax na nga ko wax, ndax malaaka yi dañ koy déglu. Mais diwa ko def nangam, te yow sa aqulaay taala, waxuma la sax bàmmeel, waaye police gi rek buñ la fa woon ni la indil preuve doo ko indi.
Doo ko indi, dëgg la de.
Kon am na polémique yoo xam ni jaru ko. Nan ko ñaanal Yàlla, ni mu demee noonu la ñëpp yi demee. Sant Yàlla, mënoon na juddu dem, mënoon na bi muy galeeru mu dem, mais dem na ba Yàlla suturaal ko mu dem màkk, yóbbu ci waajuram, yóbbu ci ay xaritam, faama fay ñu di ko jaale di soxna su baax.
Wallaahi, faama
Mais loolu sant la, xam nga dem mënul ñàkk. Bu la Yàlla dimbalee ba nga am demin woo xam ni, parce que ki siiw demam am na benn njariñ, parce que ñëpp a koy ñaanal Yàlla, te ñaan yooyu rek Yàlla kenn xamu ci ban la ci nangu te mënta rejeté yëpp.
ñëpp a koy ñaanal. Déedéet, déedéet, déedéet.
Voilà, moo tax souvent rek nan dellu ci éducation de base, dellu ci li nu diine sant. Diine du julli ak woor, julli ak woor warugar la, loo war a def la. Souvent nag damay faral di wax ñenn ci sunu ustaas yi ni ñu jàngalee diine ji, man pour man dafa des, parce que waroo wax rek nit ki boo jullee sawara, boo julliwul àjjana rek yem ci. Déedéet, dana war a jàngale comportement bi nga war a am.
Ak jotaay
Kan mooy jullit, ban comportement la war a am. Julli gi nag àjjana ak sawara Yàlla moo ko moom, moo fay dugal ku ko neex.
mooy dugal ku ko neex, dëgg la.
Nit jaamu na Yàlla, Yàlla dugal ko sawara. Nit ñàkk na jaamu Yàlla, Yàlla dugal ko àjjana, parce que ci ay sañ-sañam la bokk, parce que moom mooy borom Faali lima yurid.
Wallaahi,
Loolu mais nag lan la jaamu Yàlla di def ci ñun? Mooy ñu rafetal.
dëgg la.
Gor du xam lépp wax lépp, gor du mën fépp lépp def lépp, gor dina maslaa ko ko jikkoom neexul.
Déedéet.
Sutura fi mu ne mi ngi jeex, te jullit dafa war di suturaal moroomu jullitam, parce que sunu borom ñun ñëpp moo nu gën a suturaal. Te kenn ku ci nekk Yàlla bàyyi na ayib yoo xamante ni bu ko wuññi woon àdduna tukki.
Wallaahi,
Yonent bi rek a parfait sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla moo ko génneel lépp loo xamante ni tey bu nekkoon ci moom du parfait, ba pare bàyyi ko ci ñun, ba pare ni nan ko roy.
wallaahi, dëgg la.
Kon Yàlla xam na sunuy matadi ak lu nu mën ak lu nu tële. Mais lu tax chaque jour Yàlla di def ay effet pour suturaal nu, ñun ñuy def ay effet pour weññente ay sutura? Loolu nañ ci bàyyi xel, ñu xam ne àdduna du noonu. Te bari na nit foo ko bettee ci moom dara, wala nga xam ci moom dara ba di ko bàyyi, fekk ca nga ko amee, boo ko mayoon sens dootu ko def, te seen nit lay doon.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Beneen bi mooy ndam mi ngi nekk ci nga bett tey Alioune Mbaye, xam ni lii bu ma ko waxee àdduna yëpp yëg ko, nga ni ah Yàlla bàyyi naa ko te Yàlla tax, parce que loolee tax bu subaa yow Yàlla suturaal la.
Wax nga ko léegi, duñ ko bàyyee mu sedd, parce que il fallait que ñu génne ko comme li nga wax nii pour vie yeeg buzz yi.
Mi ngi noonu, te loolu amul njariñ, yii yëpp fii la yem. Te képp ku siiw dama koy faral di wax, war na bàyyi xel jaamu yàllaam ak diggante ak yàllam, parce que palmarès ñun ñëpp yàqamte na nettali ko, te palmarès ay coono yu daje la. Tey bu ma nettalee sama palmarès ba géex te fonkuma sama jaamu Yàlla, Yàlla ni ma loo daj ci man lu may wax.
Mooma jaaxal.
Mi ngi noonu. Kon nanu bàyyi xel ni képp ku dem Yàlla moo la yóbbu, xalaxal mawtu wal xayaat, ku dee rek Yàlla moo la rey, nam la reyet sabab ba muy jaare nag yooyu moom la.
Yàlla
Nanu ku deewati nanu ko ñaanal Yàlla.
kese te bàyyi wax yu ñaaw yi.
Tey da ngay gis sëriñ soo xamante ni nit ki day dee rek ñoom ñëpp ñu génn ne xamoon naa ko, waa léegi lu tax waxuñu ko woon?
Wala waxoon naa ko, waxoon naa ko.
Waaw, waaw, te yow ci dee gi léegi la vidéo yi génn, parce que lan ci seen buzz lañ ciy ëmbaale, te loolu amul njariñ.
Bës bër la ci naaj day seey, jarul di mbubboo ci loo xamante ni mbiru Yàlla la.
Dëgg la.
Ku bëgg dara nekk ci Yàlla lim bind ci yow ala kulli haal, boo ko sàccee yaakutal ñëwinu ñaaw. Boo dee jigéen boo ci jaayee sa bopp yaakutal ñëwinu ñaaw. Mais Yàlla lim bind sa bopp ala kulli haal day am. Da nit ñi gëmaat seen bopp, wóolu Yàlla ci seen jëmm yi, xam ni Yàlla rek a fi nekk. Jarul yenn di dunguru wala di nangam, parce que tey fi mu ne nii koo ci jëflanteel bu la nee maa la gën yaay nga xeeb, te booy ànd ak moom tey ji di ko wan ni yaa ma gën yaay, te loolu amul njariñ. Te doom ju ne say waajur nga représenté.
Amul sens. Yaa ko wan sax li tax mun la maa la gën yaay.
Bien sûr, te doom ju ne say waajur nga représenté, war ngaa sagal say waajur si sa jëmm ji ba yu bari doo ko def. Waaw, te fii kenn judduwaale fu dara, nit ñàkk na xëy am, nit am na xëy ñàkk. Waaw,
Da nga wax lu am solo muy ñi nga xamante ne ñoom lañ tuddee, man tuddeewu ma leen ay sëriñ daal, ñi ci réseau yi tuddeewu ma leen ay sëriñ, ay peut-être ay njibarkat man laa leen mën a tuddee Alioune Mbaye, parce que boo xoolee lu bari nag, lu bari ginnaaw réseaux sociaux yi nga xamante ne mu ngi yàq lu baree bari, ñoom ñooy deuxième personne yi nga xamante ne ñoom ñoo ngi yàq, ñu ngi yàq lu baree bari, parce que wax nga ko, lu bari dañ ciy jiitu li nga xamante ne moom moo di suñ boroom. Su dee làmbu ji ñu di diway daan te fekk du demee noonu, su dee nit ki nga xamante ne nit showbiz da nekk ci réseau yi ñu ni léegi mu dee wala diw bu jugul ci moom ñu ngi koy faagaagal, diw ay mbokkam ñu ngi ci kawam, yoo xamante ni si mu mel ni daal bi fi réseau yi ñëwee ba léegi si lay yàqu yàqu jamono ji gën a bari Alioune Mbaye.
xam nga looloo taxoon ñu xaraamal seet, parce que tey bu fekkee ni nit dafa ñëw nga ni ko sa nangam wala nangam, mu dem gëm ko psychologiquement, lu ci am rek danaa nangam, te kenn du fi dogal ko dul Yàlla. Beneen bi sëriñ, baatub sëriñ ki nu koy wax mooy dafay tarbiya benn tur ba am ci ijaaba, bu ci tur woowu lay woo Yàlla ci soxla yi ñu di ko wuyu. Mais léegi dangay gis ku doon tani ci koñ, tani ci koñ divertir la woon, maanaam dañuy bég ñu toog, te tani dafa xaraam, ku koy def génn nga ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te 40 guddi yi nga ko defee boo ci dee sawara nga jëm.
Yàlla ci Yàlla musal.
Waaw, léegi nag da ngay gis koo xam da doon tani di divertir, bu subaa mu xëy samp ay morceau mi xonk di sëriñ la, parce que nit ñi ñoo gëmatul Yàlla. Damay faral di wax damaa dem ci Yàlla fekk mu fa kenn, ma laaj ko ana ñu, mu ne ma parce que ñi nit ñi yebal ñëwatunu.
Allahu akbar.
Nga xam ne Yàlla kenn nekkul, parce que ñun ñëpp kenn amu ci sañ-sañu jéem a ñaanal sa bopp Yàlla, da ngay dem rek te ñooñu dem yeggatunu, parce que tey dafa am mandarga yuy tax nit mën a ñaan Yàlla mu nangu. Nit fekk setoo doo ñaan Yàlla mu nangu, booy lekk lu lewul doo ñaan Yàlla mu nangu. Yow tey président de la république bii rek como mënu ko déplacé wu ba dem fa wax ko dara, waxuma la ak ponkol mu doy ni sunu borom, am kattanam, nekk fi yor sañ-sañam bi ci buur boo xamante ni kenn du ko bokkaale, muy borom lépp, di borom Faali lima yurid, nga xam ni boo ko doon firi mooy ay maatayam, lu ko neex lay def te kenn mënu ci dara.
Déedéet. Di dogal di buum di bummi. Wallahi kenn mënu ci dara.
Day rey sa yaay ba pare ni la 5 heures da ngaa war a julli, rey sa baay ni la tàkkusaan da ngaa war a julli, kenn mënu ci dara. Rey sa jabar ni la timis da ngaa war a julli, te li ma la ciy sant ci dee gi li muy foor foor mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon ku mel noonu dañ ko war a bàyyi xel ci sunu lépp. Mais ñun nag li tax si ñi waa réseaux sociaux yi dóorkat yi di nu terroriser, non parce que ci ñun la.
Réseau yi sonal
Boo gëmul Yàlla ku jot rek lëjale. Da ngay gis tey man mën naa def benn vidéo ni waaw ah nit sa jëkkër waroo nangam rek, ku jigéen ki moment bi mu toog ak jëkkëram jël vidéo bi xuloo seeg jëkkëram. Nga xam ni ku am kilifa du gàgganti ko ci mbedd. Lan mooy nit wax benn vidéo am te taxoo koo jóg kontam lay dooleel. Xam na ni parce que les communications dafa bari façon, danaa la boo tuusee fii Sénégalais yi fekk la fa.
nga xam ne ñi sa yëpp am problème jamono ji.
Mais bien sûr, parce que sëy ak Màkka ñooyam, Yàllaa ci teg ay nattoom. Jigéen buy sëy day liggéeyal Yàlla ci biir sëy bi.
Dëgg la.
Defal bul defal dara sa jëkkër, def ko te Yàlla tax. Parce que jigéen la Yàlla wax boo sëyee te Yàlla tax ba am sa ngërëmal jëkkër, jaamu Yàlla, boo dee Yàlla yóbbu laa jën, wax ko góor.
Wallahi dëgg la, macha allah.
Mais kon sëy boobu nag mënul neex kenn. Tey booy sëy ñaata muñal ngay dégg?
Bari na.
Waa léegi est-ce que tey ku tiim palaatu ginaaram di lekk ñu lay dóor ay millions di nga dégg muñal? Nit ñi ñoo war a xam ni man li may def defaluma ko ma Sàmba, defaluma ko deela, Yàlla laa koy defal.
Déedéet, doo ko dégg de. Dëgg la.
Da ngay dégg sa ku naan man de aw ma jë, fekk déedéet. Gis nga boo jógee pour defar Yàlla fa tey ci Yàlla, Yàlla dalay nattu bala laa nattal. Xool ba xam Alioune Mbaye li muy def Yàllaa tax. Léegi nag ci natt boobu day def rek nga wane benn jikko, ma ne gis nga de te barki démb laa ko may nangam, jëf ja yàqu.
Jëf jee yàqu.
Fii dal lay defal teraanga, mi ngi noonu.
Maanaam defoo ko woon te Yàlla tax kon.
Te Yàlla amul kenn ku muy defaral dara te nattuwu la.
Doy na waar Alioune Mbaye.
Moo tax il faut ñu gëm Yàlla te wóolu ko, gàtte suñuy làmmeñ. Min husni islaamil marki tarkuhu ma laa yaxni. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li rafet ci islaamu jullit bi mooy mu génn ci lu yoonam nekkul. Ñun maandootunu, bëgg nañ ay kaa. Tey boo yoree sa doom boo vigilant wul sax da nga koy yàq. Ndax tey boo doon laaj li ëpp doole ci réseaux sociaux yi mooy ñoo xam ne kenn nawloowu leen, kenn nawloowu leen.
Ndax maa la wax. Kenn nawloowu ko.
Tey da ngay te ñun la nag, surtout alquran yaa ngi fi, surtout zikrullah yaa ngi fi, mais tey boo leen xoolee bari wu ñuy fii. Nit génn ni salaamaaleykum kaay ma nangamtaan seen day wax leen ngeen dugg, mu leen di saaga ngeen di dugg. Mais ñun ñoo am problème. Kuy wax Moussa nga, mais kuy jëf Firawna nga.
Ñun ñoo am problème. Ñoo leen favoriser.
Bien sûr. Léegi nag fi jamono toll mooy nit ñi yaratul seen doom yi, dañ leen a yor. Te boo ko yoree mën na dijj di màgg di rey, mais xel mi dara du ci nekk.
Macha allah.
Mais yar nag moo tax man sama doom jee boo ko woon bu seetaanee léegi lu ci baaxul daal la papa lii di baaxul, ma ne ko waaw, parce que doo ko dawalee réseaux sociaux.
Seede parce que bi ñu ñëwee tag rek xam na ne dëkk bi dafa tàng, dafa dem indi ndox mu sedd ak kaas daat ñuy jox Kara. Yàlla na ko Yàlla defal gudd fan.
Amin, parce que dañuy communiquer. Beneen bi mooy réseaux sociaux yi doo ko xañ, parce que boo xañee fii mën na ko seetaan feneen. Mais dama ko koy tegal di ko wax lii moo baax, lii baaxul, lii moo baax, lii baaxul. Ba fi mu ne nii moom bu gisee moom mooy njëkk a wax ni ma lii baax. Gis nga bi nga dugg see mun ma ana ñiy filmer, ma ne ko mi ngi ne, mu ne ma déedéet mënul nekk kenn, parce que kon ana li muy filmer mi ngi noonu. Parce que xale da ngay waxtaan ak moom, yar ba ca yat duggee la yàqu. Booy yar ni da nga fexe mu rus la, mais bul fexe mu ragal la, parce que bu la ragalee boo fi nekkee mën na sëgg doo xamal dara, mais boo génnee mu toj dëkk bi. Mais bu la rusee day jomm, te bu jommee dootul def.
Jommee dootul def. Macha Allah, loolu mënu woon ñàkk. Mu nekk ay kàddu yoo xam te ne yu am solo la, Aline Mbaye nga yëkkati ko. Wax dëgg fa neex Yàlla, nee naa ñun ñëpp daal doy na waar, comme ñun ñoo siiw. Yàlla nañu Yàlla gën a sàmm, Yàlla nañu Yàlla gën a aar, Yàlla nañu Yàlla sàmm, sàmm mboolem jullit ak bépp jullit. Tey ñaanal Eva Solution, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm tam xippee ji àjjanay firdawsi ak mboolem jullit ak bépp jullit.
Albourakh Events.